Basiiru kii teew nag sa taalibe la. Bi muy jógee Kaolack ànd nag sa bokk yu baax ya fa ne. Soxna Seynabou Diallo ngi nii toog, nekkoon soxna seexal islaam, mu ànd ak sëriñ Idrissa Niass di doomu Cheikh Ahmed Tidiane Niass moom maam Khalifa Niass, waaye ànd ak njabootu maam Abdou Hamid Kane ak njabootu maam El Hadj Abdoulaye gépp ñëw ziyaare si la sa bisu maam bi nga xam ne ci la waxoon xaruurur wara xarran nazara bi kaydihi wa zanna zununu zununu xaruuru. Sëriñ mii nag li ngeen ko sant ma nga ca. Xàmmeewul Touba Kaolack ak Medina Baye, xàmmeewul Touba Kaolack ak Léona Kaneen, xàmmeewul Touba Kaolack ak Léona Niassène, waaye xàmmeewul Touba Kaolack ak Ndemeen. Kum mën a dimbali mi ngi lay dimbali te Yàlla tax, waaye uuf nag mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk ca mairie ba yépp ci liggéey bu rafet, di sagu Kaolack, di sagu kër Serigne Touba. Nga dolli ko ñaan, dëbb ko kàttan, du ngeen samp luy dellu ginnaaw. Fa tabaarakalla macha Allah, nga ñaanal na ko Yàlla, Yàlla yokk wéram, yokk fanam, ba sémb bii muy sémb mu mën koo eggale ci sagoom. Yàlla mën na ko, te boo ko ñaanee Yàlla defal ñu ko, ndax yaay cërub Sëriñ Basiiru ci Sëriñ Touba. Kon sëriñ bi kàddu gaa ngi noonu.
Cheikh Mouhamadul Bachir, sa taalibe, sa soppe, sa wólëre Alaaji Sëriñ Buub moo fi teewaat ni mu fi daan teewee at mu jot. Ëpp na 10 at yu tegal bi la Yàlla dénkee ci ndigalu mag ñi nga yor organisation Màggal Touba, mu xam si yitte ci gan ñi, xam ni ngay sonne ci gan ñi, mu ne la bëggoon naa xam li ngeen yitte woo ci ndox ak boisson. At mu jot mu indi ko. Comité bi ñu ngi ñuy xaar ci buntu bi, buñ génnee léegi camion yaa ngi taxaw ñu jox leen ko. At mu jot comité bi sëriñ daf may woo ni ma laajal ma ñoom sëñ Mourtala Lo ak sëñ Mor Lo lu ma daan joxe, ma wax leen ko, mu ne naa nee ko nee leen danaa ko def na ma ko daan defee. Ndax man ak sëriñ Bass du ñu ñaari jëmm, benn jëmm lañ. Sëriñ Bass dafa am cofeel lool ci sëriñ buub. Léeg-léeg bu déggee sax kàddu goo xam ne sax neexul jëm ci sëriñ, daf may woo ne ma amee neel sëriñ nangam ak nangam. Sëriñ it lu xew ci moom danaa ma ne ko sëriñ Bass gisee. Kon yéen ñaar yéen a ngi bàyyante xel bu baax. Tukki yi ngay def bitim réew, xam naa ne sax xëy na 2 at yi defoo ko ndax liggéeyu jumaa jeeg liggéey bi tegaloo ci yow, waaye at mu jot danaan ma billet bi sëñ bii demee na ma dimbali ma barkeloo ko. Foo mënta jëm ci àdduna bi danaan ma billet bi sëñ bii demee, yéen ñi ànd ak sëñ bi nag yéenee lijjanti seen bopp, waaye sëñ moom maa koy lijjanti. Kon nag ku la bëgg la, ku la bàyyi xel la. Heure boo defee discours boo daanelee dana ma woo man ak moom ñu def commentaire ci discours bi ay minutes minutes minutes. Nee daal nga gën koo ñaanal Yàlla. Liggéey bi mu liggéey ci mairie Kaolack, Yàlla defal ko ci tawfiix te jubal ko waa Kaolack. Liggéey bi mu liggéey chambre de commerce, Yàlla defal ko ci tawfiix ndax moo jiite chambre de commerce ci Sénégal yëpp. Liggéey bi mu liggéey ci wàllu koom it, Yàlla barkeel ko ndax mi ngi ciy def lu mu mën ci daara yi. Yemul ci Kokki, yemul ci Touba, waaye Thiès ak fu ne fu daara Sénégal ne ci Sénégal rek loxo sëriñ boobu mu ngi fay dugg, ca Thiénaba ak ca Ndiassane ak ca Tivaouane nag fu ne yu ci bëri sama loxo bi la koy jaar. Kon naa sëriñ nee na mi ngi feddali kóllëre gi, di yeesal cofeel gi, di yeesal taalibe gi, yàkkamtee xam yitte joo xam ne sa yitte la ak fu mën a jëm, rawatina ci yoon wi, mu taxaw sa wet jàppale la ba Yàlla defal la ci ndam ci barke borom Touba. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Leeral ñépp ne sëriñ bi fu nit di taxaw jarbaat, fu muy taxaw taalibe taxaw na ma fi. Taalibe la ma def, waaye xarit la ma gën a def, ndax fu muy dem daf may wax ne ñëwuñ dem, buy génn bitim réew ñu ànd, te buñ demee ku ñu romb nañ nekkee doo xàmme sëriñ ak taalibeem. Kon sëriñ bi jërëjëf, Yàlla na Yàlla fay, Yàlla yàggal la ci sunu kanam, ndax lii nag du lu bees. Ba may wut chambre de commerce, loolu 2009 la, maa ngi ko fekk fële ca toolam ya, mu am lu ma wax, am lu ma defal, te nam ma ko waxee woon laa ko gisee. Lépp lu may dugg rek, lu may dugg rek xam na ko bala ma cee dugg, te daf ma cee conseil. Jërëjëf.
Salaamaaleykum. Di nuyu sëñ Souhaïbou ak sëriñ, waaw, kii moom nag moo doon sëriñu Faala Sarr. Waaw, Faala dafa nekkoon ku rëy, ku jàmbaare ci man lool sax. Waaw, Faala Sarr, waaw, dëgg la, mu jàmbaare ci moom, te xam naa ne ja keroog moo ko taxaw, mi ngi ko indee, maa ko taxaw, moo ko taxaw fii, ma ànd ak moom bañ denc ko. Jërëjëf, salaamaaleykum, jërëjëf, salaam.
Duy cant ak ngërëm di ko teg ci loxol Serigne Buub ak mboolem délégation bi mu àndal bépp bàyyi ko Kaolack, ndax Yàlla def na ci dogalu suñ borom muy maire ba tey, waaye lii muy def nii def na ko lu jëkk lii lu yàgg. Ni ko Serigne Ahmed mi waxee léegi rek noonu la demee. Ba liggéey bi duggee ci sama loxo ba nëgë ni nii la koy defee, mës a génn. Lu jamono xat xat xat, li ci ëpp sax du ma gis, da koy bartal rek dem. Ba waa commission bi sax xam nañ ko, ba bu ñuy defee budget bi sax loolu dañ ko ciy génne. Loolu nag yitte positif ak taxawaay la, te xam nañ ne àdduna léeg-léeg mu neex, léeg-léeg mu naqari, waaye dafa mel ne lu ko jàpp yëfi mbirum boppam. Kon dañ koy sant bu baax, di ko gërëm, waaye nag ku xam waajuram wala nga dégg ko, loolu du la jaaxal, ndax moom day jullit, di murit, waaye di ko bëggum réew, di jàmbaar. Ndax fekk na ma sax ci coono, waaye mënuma ci ñàkk sànni kàddu, ndax li ma doon seere ci président Abdoulaye Wade, moom mii commerçant yi, mën naa ne ñu bari buñ bàyyee jaay jënd di xalaat leneen bay def industrie, ci ñi ci ëpp ci moom lañ ko gisee. Maa ngi fàttali bi muy njëkk a tabax centre commercial boo centre commercial bëri Sénégal, nit ñi xamuñ ko. Loolu la Yàlla def ci yow nag, nit ku bari xalaat la. Daanaka dama ko toon naan ko ab sawaa nga sax ci xel mu xóot ak xam économie ak bëgg Sénégal, bëgg yoonu murit. Tey wax dëgg ci li ma seere ci ba ma xamee ba nëgë ni, waxuma la sama digg moom sax, waaye lépp luy ki fi nekkee Sëriñ Tuubaa yëkkati, kenn mënu ko ca. Te ni mu koy defee ci yoonu murit tam, ñëm dëkkal Kawlax di njabootu maam Alxaaji Abdoulaye Niass, noonu la koy doxalee ñoom, di ko def ak yeneen tariixa yi ci yëpp. Kon nag loolu te man nii yaakaar naa bokk naa ci ñi ko gënoon a dénk loolu, ne ko dangaa nekk ak say bokk, nekk ak say dëkkandoo, kon la la war ca murid yi mooy la la war ci tijaan yi. Loolu nag kon dañ ko ci santaat bu baax, ndax mosuñoo dégg kenn ku ko jëppe, te luñ ko waxoon it mel na ñun lañ ko wax, ndax taalibe gi ak kóllëre gi xar gi nga xam ne suñ diggante àgg na fa, te diggante bi yàgg na lool, te dara lu xaw a mos a ñàkk sa mosu am lu wees di gën a baax. Ma am coom kóolute bu baax, di ko ñaanal bu baax, ndax maa ngi fàttaliku bëkki démb rek laa koy wax ci nekk premier ministre Ousmane Sonko, aw turam ci moom mii laa ko njëkk a dégge 2009 wala 10 bu ma juumut, aw turam ci moom laa ko njëkk a dégge. Kon diggante bi moom xam naa ko bu yàgg. Kon ñu ngi lay santaat bu baax, di la gërëm, di la ñaan itam Yàlla gàttoon la tawfiix ak ndimbalam ci lépp la dugg rek nga am ci ndam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.